Ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen ñaanal jàmm yéen ñëpp, di rafetlu seen taxawaay, seen bëgg réew mi, seen détermination, seen patriotisme. Réew mi jaral leen lu nekk. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Dafa am benn kii bu may joxe rek. Dafa am sama benn waay, ndeysaan, mu ni ma bu ma sañoon de nga wax ci gaa yi nga xam ne ñoo dëkk Touba, dëkk Thiès, dëkk ci région yi, ay région de Mbour ak yooyu noonu, war a dem Fatick ak yooyu noonu yëpp ci weekend bi, war a dem voté ji, war a dem Saint-Louis. Mu ni ma bu ma sañoon nga jàllale benn message, ku ci mën a dem université Cheikh Anta Diop, boo demee étudiants ya fa nekk te dëkk ci région yi war a dem voté, nga jàppale leen, yóbbaale leen ñu dem voté. Tout gars yi joxe nañ ay kaar ak yëpp, mais xam ngeen ni mbooloo étudiants yi, wax dëgg si Yàlla, duñu mbooloo mu ndaw. Te it ñi ëpp ci ñoom ci région yeeg monde rural yi lañ dëkk. Kon yéen ñi nekk biir Ndakaaru te depuis 2019 ba léegi ngeen taxaw di xeex régime bii, wax dëgg si Yàlla, 2 heures de temps bi ngeen di dawal biir Ndakaaru, 3 heures de temps bi ngeen di dawal biir Ndakaaru, 4 heures de temps bi ngeen di dawal biir Ndakaaru, dem ba université fekk fa étudiants yi, jàppale leen, yóbbaale leen, moo xam Saint-Louis ngeen jëm wala Touba wala Matam, Podor, fu ngeen mën a dem ngeen jëlaale leen, yóbbaale leen ñu dem voté ji. Loolu yàqul ci li ngeen di def dara. Beneen alerte bi ñuy joxe, ñu ngi dégg ñu naan Touba am na ñu fay préparé jël seeni nervi ak seeni armoog yooyu yëpp ngir saboter vote bi, pour après Serigne Mountakha yabal Baye Fall yi ñu arrêté vote yi Touba. Di leen wax ne askanu Touba, saay-saay yooyu li ñu bëgg bu leen ko may. Yàlla def nga gañe ngeen te suba dimanche yegg seegul. Loolu dafa leer ci bëtu sénégalais yi, dafa leer ci bëtu opinion bi nga xam ne ñëpp ñu ngi jël seen bët teg ko ci Sénégal. Kon loolu bàyyi leen ci xel, ci lu ñu leen jéem a dugal rek, ci jafe-jafe yu ñu leen jéem a provoqué, bu leen leen ci fekk si. Déedéet, bu leen kenn fekk si si loolu. Xeex nañoo xeex a xeex a xeex a xeex ba Yàlla may ñu ndam. Macky jàppal date bi, Macky jàppal date bi, élection yi kenn du ko puus. Ñu taxaw di xeex a xeex a xeex a xeex a xeex, jox nañ ñu date bi, jox nañ ñu sunu date, date bi sunu dataa, suba la date bi, suba la date bi. Comme suba la date bi nag, dañoo bëgg ngeen pare, fagaru, taxaw temm, fas yéene càcc gii nga xam ne ñu ngi ko bëgg a def du fi am. Dafa am sama benn waay bu ma mas ni man sam papaam xam naa ko bu baax a baax. Jamono bi may nekk Médina, papaam ay pièces détachées, ay Toyota, BM, yenn oto yu seer yi rek la papaam di jaay. Nga xam ne moteur sax da nga koy bëgg ñu commandal la ko, indil la moteur bu bees tàq ci paquetam. Chaque vendredi da daan sàcc papaam 500 000 di dem Mbuur ak Saly, te papa ji du ko xam lu tax. Maanaam ni business bi di doxee la. Dama bëgg ngeen xam ne gars yi luñ mën a sàcc, bu ngeen jugee voté massivement, barke Alxuraanul Karim, tappale yuñ mën a teg mënuñu koo tega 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 teg ba sàcc élection yi ba jël ndam ni yóbbu ko. Jug leen ngeen voté ji massivement, xëdd voté, julli timis jibile. Loolu na ngeen ci bàyyi xel bu baax a baax, ngeen jug xam ne réew mi actuellement nii patriotisme la laaj, détermination la laaj, taxaw temm la laaj pour tey jii suñu victoire. Conseil constitutionnel doomi raam yi nekk fi, Badio Camara, ngeen yàgg a dégg tey ñu naan Macky Sall lay liggéeyal ak lépp lu mën a am. Tey jii sunu ndam, tey duñ am rëyu tey jii jël sunu ndam jox ñu ko. Loolu nag ab taxawaay la laaj, ñu taxaw temm, jug taxaw temm, bañ leen koo yombal. Buñ leen ko yombal, ab taxaw temm la laaj. Opa, eu vou descer Vila Cristina.
Viu cair?
Sim, eu vou descer lá.
Hora, esse
Sim, tá. Bom dia. Bom dia. Waaw, maa ngi jéggalu. Loolu laa ñëwoon ni dama koy wax pour ñu bàyyi ci xel bu baax a baax, mën a jug dem voté ji massivement, jël sunu victoire. Lépp lu nu mën a def, sénégalais yéen ñëpp a xam ne réew mi ñun ñoo ciy majorité, ñun ñoo ëpp ci réew mi.
Ñun ndaw ñi ñoo ëpp ci réew mi. Ñun ñu jug pour système bi jóge ci réew mi, ñun ñoo ëpp ci réew mi. Gars yi, lu mu leen jaral, bis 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 buñ ñu ko jaralee, seen njuuj njaaj yi ñuy taxaw di waxtaane naan sàcc élection yi leen bëgg sax, billaahi du am, du am. Lii nag message bu gàtt bu ma doon lancé la. Dama nekk ci kii, damay génn nii di wax. Na ci Sénégalais yépp taxaw, na ci ñépp taxaw fépp. Sénégalais bu ma dajal tey, wax naa la ko fii, ñi war a voté fii suba ci préfecture Caxias bi fii, ñi ma fi dajel ñépp wax naa leen ko. Kon Sénégal ak Asie fépp na gaa yi jug, ñu taxaw temm jël sunu ndam, xar ci sunu tànk tubéy pour ñu bañ ñëw indil ay tappale. Te incha Allahu rabbi du ci am. Communication boobu sax dañ koo war a bàyyi, parce que ñoom amuñu lu ñuy sàcce élection yi. Gis ngeen collecteuru mitinu Idrissa Seck bi démbu Thiès, benn nit nekku fa, benn nit. Kooku kenn du ko voteel. Idrissa Seck du gagné de bureau de vote am, Amadou Ba du gagné bureau de vote am, Thierno Alassane Sall du gagné bureau de vote am, Anta Babacar Ngom, amul kenn ku ciy gagné ca bureau de vote. Te suba soreetul. Ñu ngi leen di jaajëfal yéen ñëpp, di leen jox seen wàccuwaay. Ñu partagé ko mu yaatu. Waa Touba nag, ngeen jël seeni responsabilité, taxaw tem ba yenn caay-caay gi nga xam ne bëgg nañ leen cee dugal, ngeen bañ koo nangu. Ñu ngi leen di jaajëfal. Yaa ngeen jëf.